Asalaamaaleykum yéen waa Ñaax, maa ngi woo ñëpp ci salle bi ci diwaanu Xaas, Xaas Fitness. Ma la coach Lamine, waaw, ñu gën ma xam ci Bolo. Waaw, maa ngi woo ñëpp ci salle bi, waaw, Xaas Fitness. Waaw, fii moom am na lépp, ku fi ñëw daal doo ko rëcc. Waaw, am na lépp. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw daal yaakaar naa doo ko rëcc. Waaw, di woo ñëpp nag ci salle bi. Waaw, di woo sama mbokk yëpp nag, ñoom saakees gaa yëpp ñoo ngi leen di woo ci salle bi. Ah waaw, Sokh, Ama, Lac de Guiers 2, Siteu, gaa yëpp ñoo leen di woo ci salle bi ñu ñëw. Waaw, entraîné Général Malika, doomu dëkk bi. Dimanche am nañ ci face à face, ah Adim Ndiaye ak Lirou Diane dimanche, incha Allahu rabbi. Waaw, ñu si woo ñëpp nag. Téléphone baa ngi nii, ah, 77 546 66 82, léppay dox incha Allahu rabbi. Xaas Fitness. Waaw, di sant Xaas bu baax a baax, jàmbaar la, ca kaw ca kanama.
Salaamaaleykum waa Malika Yëmbal, waa benn barak, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ah, di leen jalal ci Xaas Fitness ci diwaan Xaas. Mu nekk bërëb boo xam ne salle bu bees la, ay machines yoo xam ne dëgg-dëgg macha Allah yu bees taq, yoo xam ne ay venants sophistiqués même ñoo fi nekk. Ñu leen di dalal bu baax nag, ñu leen di woo yéen ñëpp. Bépp mbër bu fi nekk aussi ñu ngi koy woo, ak ñoo xam ne dañoo bëgg a tàggat seen yaram, parce que sport moom yaakaar naa amul xale, amul mag, ñëpp ko war a def. Ñi feebar ñi baax na ci ñoom, ñoo xam ne aussi dañoo wër di yokk kattan aussi baax na ci ñoom. Looloo tax ñëpp lañ ciy invité. Di gërëm suñu Abdou Xaas mi mooy moo ubbi bërëb bi, moo ubbi bërëb bi, mooy borom diwaan bi. Dëgg-dëgg ñu ngi koy sant bu baax a baax baax, mu nekk waa ji baax nag. Te yéen bëri yaakaar naa yéen ñëpp dégg ngeen, xam ngeen ko. Ñu ngi leen di ñaan fii nag, incha Allah dimanche prochain bëgg na ñëpp teew. Dina am jàkkaarloo ba fi nekk, face à face bu fi nekk ci diggante Lirou Dial ak Xaadim. Xaadim ñoo fi nekk. Dëgg-dëgg ñu ngi leen di woo, bépp ku fi nekk daal, ku fi mënta jege, boo ko mënee teewee rek, woo nañ la fi, macha Allah. Maa ngi leen di gërëm bu baax, ba beneen jamono. Te maa ngi leen di xaar nag ci salle bi, yéen ñëpp nag ñëw leen nag, ñëw leen jàpp ci. Yéen a ko moom, ah, yéen waa Malika Ñaax, yéen a ko moom, macha Allah.